Te nag amuñu jom, amuñu jom, parce que bu ñu amoon jom, loo xam ne lu ëpp 10 at a ngi nii nga koy essayer. Man Ousmane Sonko, amul luñ ma waxalul fii ci Touba, amul luñ ma waxalul ci Touba. Te suba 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 bu élection amoon, incha Allah, ku samp ndëndëm Touba, balaa midi élection ba jeex, balaa midi. Kon ñoom bu dee gëmuñ Yàlla it, waroon nañu am jom ne ah, moom fi mu jaar ba egg fii, téemaa góorgóorlu jaar foofu ba xam ndax naa fa yegg. Waaye dina jafe, parce que politique gu naxe mbaay mënul prospérer fii à Touba. Waa Touba nag am nañ seen fulla de. Ku am sa caisse noire ak say xoj xob ñëw Touba yor say walis, koo xam ne démb ak barki démb amoo woon ay millions sax, waxuma la ay milliards, tey nga ne mën naa dugg Touba yor ay walis, jëlaleen ma walis yépp ñëw fayee ko siège bi, jël leen walis yi sax jënd terrain tabaxal ma siège bu baax a baax a baax. Waaw, waaye keroog élection bu jotee, borom walis bi su seetee ñi fi jiitu woon, nga xam ne 10 at lu ne def nañ ko fi te mënuñoo am dara ci Touba. 10 at lu ne dugal nañ ko ci Touba te amuñu fi victoire, musuñu fi am victoire. Kon nit da ngay yeewu. Waaye parti bii di Pastef dafa am ñuñ ko bokkaloon, dafa am ñuñ ko bokkaloon. Ndekete ñoom nun de, man duma ànd ak nit ci tappale. Man su ma wóoloo wóolu naa, su ma joxee joxe naa. Wóolu woon naa ay nit wala ab nit, wóolu ko ba suñ ma jaajoon sama bakkan man leen mun naa ko ko dénk. Moo tax li am am. Malick Gakou nee na li tax a tax Alaaji Malick yeggalil. Kon man su ma wóoloo wóolu naa. Te it am na loo xam duma ko mës a nangu. Nit ñi dañ la naan waaw yow da nga kii, yaa ngi wóolu nit ñi, ñu ngi lay def lii. Gis nga nit jullit boo demee ba mënatoo wóolu kenn ci àdduna, buñ la dugal mukk ci loolu. Waaye li ma gëm mooy tànk yéene baa ngi sell, koo wóolu mu mbas la, moom mooy gis mbir ma, parce que Yàlla moo koy régleel boppam. Man loolu laa gëm. Tekkiwul rek ni dinañu bàyyi xel bu baax ci nit ñi, waaye koo wóolu dafa fekk ngeen àndu leen benn semaine, àndu leen benn weer, ay at ngeen ànd, ay at nga koy seet, ay at musulaa woon lu wuteeg li nga doon wax. Mun ngeen am divergence ci dañoo war a def lii, noo waruñu def lii, waaye nii la mbir mi war a doxee, wala lii mooy gëm-gëm parti bi, lii mooy principe bu parti bi, musuñ cee am divergence. Waaye dafa am ab nit boo xam ne ñun waa Pastef ñun ñëpp wóolu woon nañ ko. Ndekete moom ci plan ak programme am, léegi bu ma jëlee tuuti recul laay gis ni pexe yi ndekete ñu ngi ko doon lal depuis longtemps. Loo ko mës a dénk, moo xam cadre yi la, moo xam diaspora bi la, ba secrétaire général, loo ko mës a dénk, ndekete moom mi ngi doon defar carnet d'adresse am pour tabax parti am ci biir parti bi. Ndekete ci loolu la ne woon. Waaye dafa am lu am solo, dafa am lu am solo loo xam ne dañu ne sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw.
Bi ñu demee ba ñu jaar fi ñu jaar ñun ñëpp ba teg ko fi mu fi ñu ko teg, mu yaakaaroon ni nag moom tey comme teg nañ ko fi ñu ko teg, yor na décret bu mun a nommer, yor na ay fonds politique, moom jàppoon na ni bu demee ba am jafe-jafe ak Ousmane Sonko, li ëpp ci parti bi day fàq ànd ak moom. Loolu la gëmoon. Waaye tey defe naa bu xoolee li ko wër dina xam ne amul dara ci parti bi, te jëfam dafa yokk Pastef, dafa ful Pastef, parce que sénégalais yi dañu gëm ay valeurs, dañu gëm ay principes. Ba tax nag léegi yi ci des mooy lan? Ñaar la. Seen discours yëpp, seen élément de langage mooy nee nañu parti wi léegi dafa am messianisme. Dégg ngeen seen wax jooju, mooy nee nañu parti bi dañoo jël kenn bugg koo def ab yonent wala jox ko ab cër boo xam ne ndànk rek moo wax leen. Nee nañu léegi loolu moo am ci parti bi. Kon benn benn yi nga xam ne ñoo wër tey suñu waaja, nga xam ne kenn amu ci base électorale, dinaa ci ñëw léegi. Nee nañu léegi parti bi dafa am messianisme. Loolu xanaa tey la, ndax bañ koy joxoñ neewul messianisme am na de. Ba ñuy génn naan ko yaay diw, boo doonul diw munoo nekk président, waxuloon messianisme de. Ba may toog naan man def naa 10 ans pour waa ji nekk président mënul am, moom mu ñëw ci 10 fan def ma président, waxul messianisme de. Kon xanaa tey la mën a taxaw ne messianisme. Waa mbokk yi, xam nga ànd ak nit, wóolu ko, fonk ko, déggal ko, loolu aayul. Waaye ci ban base la? Ñii fi nekk ñëpp ak ñi ne Sénégal yëpp, ñi ne bitim réew, ñi nga xam ne tey sopp nañu Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ni bi ma ñëwee ba léegi dugg naa ci kër kilifa diine yu bari di jaale ji wala di jaare ji. Waaye man li ma dégg daf ma yéem. Kilifa yi ma dugg yëpp, li ma dégg ñu wax ko daf ma yéem. Loolu nag du messianisme, kóolute la. Parce que nag ku ànd ak Sénégal yi diglanteeg ñoom démb, ñëw tey li nga digganteeg ñoom nga def ko, ñu yëkkati la ba ci kaw. Waaye ku ànd ak sénégalais yi, loo leen mës a wax démb, tey génn nga ci ba mu set wicc, kooku mënuñu laa jox cër boobu. Te li gën a neex ci mbir mi nag mooy waa ji da ngeen ko bëgg a def messi, teg leen ko fële, waaye man nag d'accord naa ngeen def ma messi. Loolay wax ji. Man d'accord naa ngeen def ma messi, waaye waa ji war leen ko def messi. Dama ne ku ne woon sénégalais yi dañuy supprimer wala dañuy encadrer fonds politique, génn ci. Ñëwaat ne sénégalais du ma jiite parti, génn ci. Ñëwaat ne sénégalais yi bu ñu jëlee réew mi, dégg nga maam, dinañu voter loi buy def lii, loi buy def lële, bëri na lool. Tey defoo ko sax ba ñi nga bokkaloon ñoom ñu jël seen initiative def ko, nga ne du fi amee. Kooku munoo nekk Messi ci Sénégal, da ngay nax sa bopp rek. Munoo nekk Messi, munoo nekk Cristiano Ronaldo, munoo nekk sax suñu joueur nawetaan yi. Waxuma nag Messi bële. Gor ca wax ja, sénégalais yi dañoo sonn ci yenn xeetu homme politique yi. Man de sama loxo ca kaw, ndax maa ngi woon ci diggu nguur gi te ba léegi sorewu ma ko. Lu ma mës a wax démb moom laa ni waxaat tey, donte day dal sama kaw, donte lu may ñàkk la ci avantage, lu ma leen mës a wax bu ñu toogee dinañ ko def. Kon Loolu benn la. Ñaareel bi nga xam ne tey moo xew mooy di woo directeurs généraux yi di leen menacer. Fan yi yëpp ba barki démb, DG yi dem palais yëpp xam naa ñan la. Li ci ëpp ba ñuy dem woo nañ ma, ku ci mel ni Amadou Ba Babo ak ñeneen ak ñeneen, woo nañ ma ne ma ñoo ngi dem wuyu ji. Bañ fa jógee woo nañ ma wala ñëw seet si ma ne ma waa ji lii la ñu wax, lii lañ ko wax. Am na nag ay benn benn yoo xam ne dem nañ fa te woowuñu ma ba ñuy dem, woowuñu ma ba ñuy ñëw, waaye maa ngi rafet njort ci ñoom ba tey. Ndax xam ngeen lan? Xam ngeen ndax lan? Xam ngeen ndax lan? Ku fa demit, bu dee yéene bi mooy dem, boo demee sa soxna gi nga bàyyi kër ga sax yóbbaale wuloo ko, yow sax yóbbaale woo sa bopp, ndax xam nañ leen, xam nañ leen tax a dem. Ñooy dellu siwaat nag naan waaw, xam nga ni mu demee woon rek, waaye man musuma jóge ci parti bi, parce que xam nañ ne loolu ñuy sumb demul fenn, ay caaxaan rek la. Moo tax di woo ay directeurs généraux naan leen moom moomu mënu leen nekk samay directeurs généraux ba pare di liggéey pour keneen nekk président en 2029. Directeurs généraux yëpp a ngi nii fii, mënuma leen lim, bëri nañ lool, waaye ñoom DG Koso ngi nii, ñoom docteur Fall Mbaye ngi nii, ñoom DG ARTP ngi nii, ñoom DG bëri nañ fi lool, ak PCA yi ñi ngi nii. Dama ne bu mënee ba mën, gannaawati suba mercredi bu benn DG Pastef jàll weesu conseil des ministres bi, na dàq ñëpp. Bu mënee ba mën, ñoom Waly Bodian ngi nii, ñoom keneen ak keneen. Bu mënee ba mën, commencé na ko mercredi bële ci gannaaw. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo am seen métier, te li ci ëpp lañ doon fayeku seen métier moo ëpp li ñuy liggéey. Te nag maa ngi leen di wax leen, DG Pastef yi ñoom ñëpp ils ont été performants, liggéey bu mucc ayib, résultat yu leer nañ. Waaye fi mu jëm ak réew mi ak ñii muy for di leen def DG dina suux suuxal réew mi, man maa leen ko wax. Pastef ay poste feesul bëtu nit ñi. Bu mënee mercredi bii laa wax de, bu gannaati suba bu mu romb ñu ne des na benn DG wala benn PCA Pastef bu nekk foofu. Waaye di oo nit ñi pale naan leen seen waa ji Messi ngeen ko def, li tax ndaw si ngeen génne ko ci groupe WhatsApp bi. Wax dëgg Yàlla, président de la République war na am leneen lu muy liggéey fii réew mi toll ak jafe-jafe yi ñu toll. Loolu moo nekk pale fi mu toll nii. Ñetteel bi mooy li ñuy wax désinformation ak diabolisation. Newoon naa ci dellu si léegi. Ñu ngay wër di wax rek. Li ñu wax bëri na, may dina ci am benn rek bu ndaw bu ma ciy leeral, ndax dañoo nekk ci dëkk bu ñu ko war a leeralee. Ñoom bàyyi nañu ba ñu ne Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, ñu wër ci kilifa diine yépp di fa sotti ay passeport diplomatique, ba pare naan leen nag Sonko moo téye woon passeport diplomatique yi. Fu ne ñu wër ko. Xam nga yenn xeetu désinformation yi bëri na sax ay kilifa ci parti bi ñuy woo, waaye bu ñëwee dañ leen naan ñun de biñ leen bëggoon a biñ lay bëgg a nommer fii nga nekk sax, Sonko da cee opposé woon. Xoolal yoolu xeetu manipulation. Mais ci passeport yi, li ma ci wax du bëri. Sénégal, xale yu ndaw yi sax xam nañ ni premier ministre du gérer passeport. Passeport, président de la République moo koy gérer cim réew, moom ak ministère des Affaires étrangères. Nun bu ñu yegsee ci réew mi, moo wax ko nag kilifa yépp xam ko, ñoom bu ñu def loolu li ñu def duma ci wax, ndax li may gérer ci état duma ci wax lu dul génn nañu di ma essayer wax loo, di essayer yàq sama der ci nit ñi. Moom bi mu yegsee, président Diomaye, Dafa ne passeport diplomatique yi niñ ko doon joxee baaxul, ña ngay yàq réputation Sénégal. Moom léegi da koy verrouiller. Adja Yacine Fall a ngi nii, mooy ministre des Affaires étrangères, mun na ko seede. Ne nag moom mooy joxe passeport yi. Woo Adja Yacine mi ne ko weer wu ne man maa lay wax ñan ngay defal passeport, weer wu ne nag ma defal liste bi ba mu mat sëkk, ñu ma xam kan la ñu jox passeport. Est-ce que am na benn kilifa diine bu mu mus a bind man ne ma monsieur le premier ministre damaa bëgg passeport diplomatique? Amul. Parce que kilifa diine yi xam nañ koy joxe passeport. Moom moo toogoon ci ay passeport am. Man dem naa ko fekki, àndoon naa ceeg moom ne ko nag passeport diplomatique munoo ko jox 17 millions de Sénégalais, loolu du jubluwaay passeport diplomatique. Kon lu ñu war a réglementer la ba xool. Waaye bi ñu toogee ba dem, dama ko ne président, gis nga passeport diplomatique bi, tubaab yi ñoom bu ñuy ñëw Sénégal soxlawuñu visa. Ku bëgg a ñëw Sénégal da ngay dagg sa billet, jël sa avion ñëw. Nun pour ñu dem seen dëkk yi lu ne dinañ ko daj. Kon am nañ ay xeetu passeport yoo xam ne il faut ñu joxe ko. Ñi nga xam ne dañuy dem def seen business ñibbisi, demuñu pour immigrer, demuñu pour toog fa, war a dem def seen business, ñu ne leen duñu leen bàyyi ngeen dem, duñu leen jox visa, kooku mun nga ko jox passeport. Kilifa yi nga xam ne léeg-léeg dañuy dem def tournée nemmeeku seeni taalibeeg yooyu dellu si, waaye demuñu pour dëkk fa, kooku mun nga ko jox passeport. Ñii nga xam ne dañoo feebar war a faju, ñu war leen évacuer, ñu leen duñ leen jox visa, ñooñu mun lañ leen jox passeport. Wallahi nii laa ko waxee, nii ma ko waxee laa ko waxee. Kon mbirum passeport yi ñuy wër di ko wax ci kilifa diine yi, passeport yi niñ ko téewoon noonu dem na ba andi problème. Mooy lan? Mooy ñenn ñi nga xam ne prox ndoll bu ñu gis ne xaaral ñu jaar fa pour yàqal Sénégal wala yàqal régime bi ak sénégalais yi. Dem nañu ba ma gis ni ki fi toogal France, ambassadeur France bi, da doon wër di dem ci kilifa yu bari naan leen nguur gi bugg leen jox passeport diplomatique, waaye bu ngeen soxlee tukki wax leen ma ko, ma gaawal defal leen visa accéléré. Ma convoqué ko ne ko madame l'ambassadrice, ñëwal sama bureau. Mu ñëw ànd ak collaborateur am, ma teg sama conseil diplomatique Bamba Lo, ne ko Bamba toogal. Ndaw si ñëw toog, ma ne ko soxna si, yow ambassadrice nga, yemal ci mbirum ambassadrice. Bëggatuma ngay dugg ci réew mi, di dugg sur les affaires intérieures du pays, di dem di def ay rambaaj, di ñu essayer boole ak sénégalais yi. Kon da ngay yem ci, est-ce que xalaat nga ambassadeur Sénégal bi nekk France am sañ-sañu di dem seeti ay français naan leen France bugg leen jox passeport, ñëw leen ma defal leen visa? Lii lépp jaar na fi. Kon ma leeral ko, bu ñu téye woon passeport, moom président moo ko téye, buñ ko bàyyee moo ko bàyyi. Diggante téye ba ak bàyyi ba lan moo fi xew? Tàqali ko naag Ousmane Sonko, mu ne naa politique passeport diplomatique, loolu rek a fi xew. Ma leeral ko. Mbokki Touba, fan yii xaalis tuurootu ne Touba nag, xaalisu réew mi rek la, xaalis bu ñu sàcc la. Xaalis boobu jagleeluñu ko politique, waaye xaalis tuuru na fii Touba. Loolu laa ne ñàkk xam baaxul. Ña ngay sillonné rek, amu ci kenn koo xam ne donn na xaalis, donn na alal, wala liggéey na ko ba ñu ne kii am na ay milliards. Man li ma gën a soof ci mbir mooy ñun li ñu doon xeex yépp ne dañ ko fi jële, tey la waalo gën a ay. Jikko ju bon jëpp ak xeetu politique yu salte yooyu, tey la waalo gën a ay. Tey jii la waalo gën a ay. Waaye nag man dama wax chaque jour, ma ne Cheikh Thioro, man damay yàkkamti élection am. Balaa mu doon gën a neex nag, Balaa mu doon gën a neex, bu ñu toogee ba décembre, na tas assemblée bi, ñu sëggaat. Booboo gën a neex yépp nag, parce que foofu la nguuram di jeexee, foofu la nguur gi di jeexee. Xam naa ni buñ ci jógee, bu dee gor la, day démissionné, ñu dem élection anticipée. Ndax sénégalais yi nag, sénégalais yi am nañu déception ba fu déception yem. Musuñoo am déception bu ni toll. Sénégalais yi xalaatuñu woon ni ci nguuru Diomaye Faye lii dinañ ko dundaat. Benn sénégalais xalaatu ko, parce que ñi daan xeex wala ñi fi daan nekk, ñoom dañoo bokkoon ci benn école politique ba pare, ñu xam ne école politique boobu noonu lay doxee. Waaye ñun Pastef, leneen la ñu jaay sénégalais yi, leneen la ñu wax sénégalais yi lu bokkut. Moo tax déception am na. Waaye lii lépp tam li muy undu mooy maa ngi wax ak sénégalais yi. Kii nekk palais talul Sénégal de. Man de nekk naa ministre 2 at, nekk naa premier ministre 2 at. Su ma continué woon nekk premier ministre, fi ma taxaw ak yéen du ma fi taxaw di wax ak yéen, ndax taluma ko woon. 2 at yi dem naa ba ngeen jëppi ma wala ba ngeen mere ma ne talatul parti bi, ñii naan gedd naa, ñii naan mer naa. Mais boobu dama jàppoon ni farata bi fi mu nekk mooy taxaw ci yitte sénégalais yi, fexe ba réew mi nga xam ne dañ koo donn ci ay jafe-jafe. Waaw, ban président de la république ci réew moo xam ne bor baa ngi takkarnaase ba munoo koo fay, amoo programme ak FMI, nawet baa ngi nii kenn xamul nu muy demee, secteur sociaux yëpp a ngi yëngatu, yow amoo benn jot dul xëy su bëggoon jot di convoquer ay nit palais naan da ngay taxawal parti politique. Ci gannaaw bi nga defee lu warul ba tàqalikoo ak sa parti politique. Moo tax yërëm naa sénégalais yi de, solution du gaaw de, parce que talul yittey sénégalais yi. Loolu nag nun dinañu taxaw jàkkaarloog moom ci loolu, ndax am nañu ay levier, ñoo yor assemblée nationale, am nañu ay levier. Loolu naa ci dellu si bu si kanamee. Mbokk yi, mbokk yi, li ma bëgg a wax fii mooy ñoom ni ñuy doxalee. Barki démb, premier ministre Al Aminu Lo, nga xam ne maa ko andi primature, teg ko sama wet, ñu ànd liggéey, mu xam lan mooy li ñu bëggoon ci réew mi. Mu dem lañ fa liggéeyoon yépp ci renégociation ba suñu phosphate bi ICS ñu war koo jëlaat, Yaakaar Teranga ñu jëlaat ko, GTA bi nga xam ne ñu ngi ci doon discuter ak Cosmos ak BP pour que suñu gaz bi ñu mun ñu jë mu mun ñu jëriñ Sénégal jëriñoo ci. Nee na loolu yëpp da ciy génn ba mu set wicc. Nee na moom climat des affaires, li ñuy wax climat des affaires moo ko yitteel. Maa ngi compte rendu réunion boobu. Nee na climat des affaires moo ko yitteel, mooy ñoom lu neex tubaab yi rek neex na leen, lu neex waa bitim rek neex na leen. Ba tax loolu ñu liggéey, façon pression bu nekk ñu def ko, ñu leen du fi amee, ba ñoo ñëpp mu ngi xam ni duñ dellu gannaaw, ba ñoom ñëpp ñu commencé d'accord li ñu leen waxoon. Nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Al Aminu Lo mi premier sem nee nañ dañ ciy dindee ko ba mu set wicc. Loolu nag maa ngi koy wax fii. Bi ñuy doog a génn, dañoo dem assemblée, ne assemblée du gàllankoor doxinu réew mi, mooy du ñu nekk fii di leen def ay motion de censure yu ñàkk fayda sur des bases politiques. Waaye lii nii ma wax leen nii, bu ñu jëlee yoon boobu ñu def leen motion de censure, bu ñu jëlee yoon boobu ñu daaneel gouvernement bi, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, bu ko tegaatee ñu daaneelaat ko, parce que du ñu nangu ñu continuer di sàggane réew mi. Loolu moo wax ko fii mu ne mënuñu koo nangu. Mënuñu koo nangu. Keroog Bi may mujjee gis ak président Diomaye, dama ko ne il faut nga leeral ma lii ak lii ak lii, ndax da ngeen ci bëgg a génn am déet, ndax da ngeen bëgg a dem restructuration ak FMI? Mu ne demuñu restructuration. Loolu ministre am confirmé na ko keroog assemblée, alhamdulilah. Ñu ne ko ndax da ngeen bëgg a génn ci renégociation yi? Mu ne xalaatuñu génn ci renégociation yi. Bi may def passation service ak Alamine Lo, mu ne ma ñun li nga doon def ci renégociation, fi nga tegoon sa tànk foofu la ñuy continuer. Tey jii mu war a mun a taxaw def ay réunion ne Sonko mi nga xam ne moo teewoon multinational mun a continuer di nappaaje Sénégal, di jël suñu alal, Sonko moomu dem na. Alioune Gueye mi newoon Petrosen def fa mu liggéey bu mucc ayib, ñu fexe ba jëlee ko fa. Ña fa nekkoon ci jamono Macky Sall, ñu delloo si leen, teg leen foofu. Ñu ne léegi ñoom foog nañ ni mën nañu def lu raw nguuru Macky Sall ci jaay alal réew mi. Nax nañ seen bopp, nax nañu seen bopp. Tey jot naa benn proposition de loi boo xam ne ab député moo ko teg ci table assemblée, muy Guy Marius Sagna. Jot naa yeneen ñetti proposition de loi yoo xam ne ay député ñoo ko joxe, ne désormais lan moo ne ci proposition de loi yooyu? Mooy désormais balaa nit di xaatim ñu ne joxe nañ benn bloc pétrole Sénégal, da nga koy yóbbu assemblée, député yi approuvé ko ba pare, ñu vérifier ndax lii intérêt Sénégal la du intérêt Sénégal. Loolu réew yu bëri, ay Norvège ak ñoom nga xam ne tey seen alal dañ koo saytu, noonu lañ ko doxalee. Waaye benn ministre bu toog bureau rek, clim bi neex, ñu andi la ay maletu xaalis nga jaay suñu alal, loolu jeex na ci réew mi. Kon ma baamu ko, bu dee yoon boobu la ñu jël, na Al Aminu xam ni Assemblée nationale dina def motion de censure, ñu daaneel gouvernement bi. Bu ko defaatee, ñu daaneelaat ko. Su maintenir Al Aminu, ñu daaneelaat ko. Bu ra andee keneen mu tegaat foofu tànkam, ñu daaneel ko. Ba baa ñuy dellu si respecté réew mi, respecté alalu réew mi. Kum fi teg ci gouvernement, ñu daaneel ko. Li ñu xeex pendant 10 ans, ay bakkan rot ci, martyr yi nga xam ne moom lañ tuddee siège bi, lii moo taxoon ñuy xeex, mooy alalu Sénégal nañ ko téye suñu réew. Waaye bëgg ay milliards yoo demee jënd ay maire, boo demee jënd PCA, boo demee jënd base politique, warul tax ñu nangu nga jaay alalu réew mi. Duñ ko nangu. Yàlla xam na ni Bassirou Diomaye ëpp ñu fulla. Bassirou Diomaye xamul fu ñu jaar de. Même fii muy dugg Touba di wax, xam ngeen Diomaye dafa toog 10 ans ñu ne ci parti bi. Ndakaaru laa ko bàyyoon mu toog. Est-ce que mus ngeen ma gis ma ñëw Touba mu topp ma? Su amee de benn yoon la. Du Touba, du Tivaouane, du Ndiassane, du feneen. Moom bi mu nekkee président la doog a ñëw fii. Xamul li ma daj fii ci dëkk bi, ci diabolisation yi ñu doon def, di ma sosal, di ma waxal. Xamul fan laa jaar ba waa Touba bëgg Ousmane Sonko. Bu ko xamoon du def lii muy def nii. Ëpp ñu fulla, ñoo ko ëppale ci réew mi 100 yoon, te ñoo yor Assemblée nationale. Duñ ko bàyyi. Li tax ay xale génn xeex, ñu dóor leen bal. Léegi rek am na ñaari waajuru xale yoo xam ne dañ leen dóor bal. Recevoir naa leen fii ci siège bi. Dañu wax sama xol tooy, ndax nee nañ ma ñun li taxoon suñuy doom daanu, tey lañ ko gën a gëm, te sa jëmm moo tax, parce que li nga doon wax démb moom ngay def tey. Loolu mbokk yi jar na lu ne. Wallahi Bassirou Diomaye bu jàppee ni wër nañ ko ne ko naa yor, yaa yor police, yaa yor gendarmerie, tax na mu mënal dara Pastef wala mu woo ay DG di leen essayer xoqatal, dafa xamul dara ci li xew ci réew mi. Dara xamu ko, dara xamu ko. Liy jàmm ci réew mi, liy jàmm ci réew mi, am na droit créer parti, na dem créer parti. Ñu dox li ñuy dox, keneen dox li mu dox, lépp ñu def ko ci jàmm tey ak dal. Li ma leen di wax depuis des semaines et des mois, Pastef tey ak dal tekkiwul yaafus de, fi yaafus newu fi, waaye ànd leen ak tey ak dal. May profité it di wax les organes de l'État ñëpp nañu rester républicain.
Les querelles politiques se règlent politiquement. Les querelles politiques se règlent politiquement. La ñuy def ci wàllu politique, jogante politique entre ñun acteurs politiques yi la. Yoonu police newu ci, yoonu gendarmerie newu ci, yoonu armée newu ci, parce que dama xam li nekk ci Bassirou Diomaye. Am nañu ko gëmloo ni moom tey tembe waa ku daanu foofu. Am na, Yàlla nañu Yàlla musal ci li tubaab di wax un président fébrile. Président bu fébrile, ku ñëw manipuler la. Président bu fébrile mooy président boo xam ne dafa neex a yóbbaale. Ku ñëw ne ko yaay waaja, war nga am second mandat, waaye nag da nga war a jóg ci sa bopp. Yaa yor police, yaa yor gendarmerie, yaa yor armée, bul seetaan Sonko, defal li ak Pastef. Nga commencé gis sa bopp nag, génne dënn. Même opposition bi, bu ngeen seetee opposition bi, seen opposition yëpp mooy waaye président Bassirou dafa war a jël responsabilité am. Waaw, Sonko respecté wu ko, dafa war a wane ni moom mooy président. Noonu ñu koy pomper, di ko pomper, di ko pomper, du danger ci kenn ku dul moom dong. Parce que nag nekk naa ci nguur 2 ans, am na lu ma ci xam de. Gis nga suñu police bii, suñu gendarmerie bii et surtout suñu armée bii, kenn du leen dugal ci caaxaan. Surtout nag après li fi xew en 2024, 2023, 2021, kenn mun leen dugal ci ay mbirum caaxaan. Ku bëgg a mandat, takkal sa taal dàll, nga dugg ci dëkk bi, nga dem uti mbooloo, convaincre Sénégalais yi te liggéey, liggéey lu Sénégalais yi gis seen bët. Waaye waxu caaxaan rek mënul joxe mandat. Kon mbokk yi, bëri na loo xam ne waroon naa ko mën a wax ba ci bëri na loo xam ne waroon naa ci mën a wax ba ci li nga xam ne mooy li xew barki démb ci Conseil constitutionnel. Xam ngeen, nun dañoo gëm république bi. Ñi gëmul république mooy ñoo xam ne saa su ñu nekkee position nguur ne xaaral ma faagagal sama adversaire politique. Moo tax bi mu amee, wax naa ci li ma ciy wax, waaye wax jooju ma wax ci nag, première étape la rek ci li ma ci war a wax. Sama politique, lu ma ciy def, dama koy teg ci ay étape. Moom Conseil constitutionnel, moom Bassirou Diomaye Faye, li ma leen bëgg a wax mooy li ma wax keroog bi Conseil constitutionnel génnee décision am, première étape bi la dong ci li ma war a wax ci mbir mi.